Aouzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan à travers SBBK TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ngeen partage vidéo bi te ngeen abonné chaîne bi, lu am solo la. Ñu ngi ñaanal mbokk yi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi feete ginnaaw, ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala nga xam ne mooy juge, Yàlla na Yàlla teggi nattu ci barke Alquran. Ñu ngi ñaanal mbokk yi nga xam ne ñu nga ca barsaq, yàlla na Yàlla yërëm bépp néewu jullit bu tëdd ca barsaq ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi ne ñëpp di ziyaar ñëpp, waaye di leen ñaanal fu ngeen mën a nekk. Ñu ngi gis seen numéro de téléphone, ñu ngi gis seen appel yi, ñu ngi gis seen audio yi, ñu ngi gis seen soxla yi nga xam ne yéen a ngi koy am, dañu koy diis Yàlla bi nga xam ne moom rek mooy sottil mbir yi. Yal na Yàlla sottil mbir yépp ci barke Alquran. Ndax damay faral di wax ne doomu aadama bi jaam rek la, la muy def mooy sabablu, waaye Yàlla daal mooy mottali. Ñun daal léeg-léeg ay fajkat lañu, dañuy faj, waaye Yàllay wéral. Yal na Yàlla wéral bépp malade boo xam ne ñëw nga ci suñu keppaar gi ak foo mën a nekk ci àddina, ndax du ngeen tey mukk di jokkook ñun ci seeni soxla yi. Kon Yàlla bi nga xam ne moo koy saafara ba loolu tax seen cofeel ci ñun boo ko nattee tamit weesu na fi nga koy natt. Kon ñu ngi delluwaat Borom bi tabaaraka wa taala njukkal, ndax moom rek moom la, du ñun. Xamuñu, mënuñu, Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam. Dañuy teggu ci njàngale mag ñi, waaye teggu ci li nga xam ne rek mooy la yonent bi wax. Dafa ne jël leen seeni feebar yi ngeen faji ko, bu ngeen ko fajee dafay wer, ndax Yàlla feebar bu mu wàccee, wàccee na saafaraam. Waaye ci biir gàncax yooyu nga xam ne wër na leen, bu ngeen fa wutee di ngeen faju seen feebar. Kon daal ñu ngi sabablu, waaye duñu sukkandiku ci xas xob, xas ak reen, sukkandiku ci Alquran bi nga xam ne mooy waxu Yàlla subhaanahu wa taala, nga xam ne lépp a ngi ci biir, nga xam ne Alquran mën naa saafara bépp jàngaro, fa tabaarakallaahu. Kon jàngaro boo xam ne nit mu ngi sooxaale ak moom rek, jëlal téléphone boobu, incha Allah, nga jokkoo ak ñun. Feebar bu mu mën a doon nag, moo xam bi hôpital bi gis, moo xam bi mu gisut, fa tabaarakallaahu, ndax Yàlla rek a fi ne. Kon képp koo xam ne jamono ji yaa ngi am feebar booy sooxaale, fa tabaarakallaahu, jokkool ak ñun ñii di wax ak yéen, muy Serigne Babacar borom xarwaak, wala boog ngeen déplacé ñëw ci Pikine rue 10, incha Allahu taala, en face Pamecas, côté école 5. Ñi nga xam ne ñu ngi fu mu mën a nekk ci àddina, moo xam nga ñëw, moo xam nga woote. Ñi nekk bitim réew, bu ñu soxlaa ay garab, mën nañ leen ko yóbbante fu mu mën a nekk, incha Allah. Kon téléphone baa ngi noonu di affiché, 77 la, 774 26 50. Bu ngeen amee WhatsApp, mën ngeen yónnee seeni audio ci WhatsApp bi, incha Allah, te ngeen tey ngeen def ndànk, ndax léeg-léeg loxo bi dina jàpp lool, fa tabaarakallaahu, te ñi nekk bitim réew dañuy insister rek, fa tabaarakallaahu. Waaw, bàyyi leen seen vocal yi rek, incha Allah, bés bu ñu disponible dinañ leen tontu. Moo xam 2 fan, moo xam 3 fan, moo xam une journée ñu tontu leen, waaye ala kulli xaal dañ tontu message yi nga xam ne jot nañ ko, mbokk yi. Kon tey jii dañu war a waxtaanee société, waxtaanee àddina, waxtaanee faj. Xam ngeen ne émission bi ci loolu lay dox. Dinañu waxtaan ci wàllum fajum cosaan, waaye dinañu duggaat ci dossier Adji Sarr ak Sonko, tabaarakallaahu. Dinañ ci indi ay révélation yu ngeen mësta dégg, dinañ ci indi loo xam ne fa tabaarakallaahu bu ngeen ñu taataanee di ngeen ko dégg, incha Allahu taala. Ndeem bàyyiwu leen vidéo bi, topp ngeen vidéo bi, maa ngi ñaan ngeen abonné ko te ngeen partagé ko. Mbokk yi, tey dinañu indi feebar boo xam ne rab la, li ñuy woowee rab, moo xam rab, moo xam jinne, lu leen neex ngeen woowee ko nag. Bu leen neex ngeen woowee rab, bu leen neex ngeen ne jinne, ñaar yooyu bu leen ci jël baax na. Léeg-léeg nag ba gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy jaawatle ñaar yi, ñu ne ñaar yi duñu benn. Waaye waaye waa xat yi, loolu du xam-xam. Léeg-léeg nga gis ku toog naan la rab nii lay def, jinne nii lay def. Waaye waaye yaa ñàkk xam-xam. Rab mooy lu kenn xamut. Léeg-léeg da ngay dégg elof mu ne kii rab la, mooy lu kenn xamut. Waaw, léeg-léeg ñu ne rab àll, voilà, doo ko mën a décrire, Doo décrire lan la. Man daal rab laa gis. Ñu ne lan la, nga ne ah, man rab laa gis, xaw ma lu mu doon, mais rab la. Voilà. Donc loolu faw ngeen bàyyi ci xel. Waaye Alquran nag dafa indi jinne moom. Waaw. Kon ci li mu mën a lor ci doomu aadama ci la ñuy ñëw, ak naka ngay def ba muslu ci moom. Mooy ban saar ngay jàng pour muslu ci moom, yan garab ngay utiliser yoo xam ne boo ko utiliser jinne bi mën na laa may jàmm. Ngeen déglu ñu te ngeen partage vidéo bi. Yéen a ngi SBBK TV ak seen mbokk Serigne Babacar borom xarwaak, ñu gën koo xamee ci le marabout de la nouvelle génération. Kon rab boog wala jinne, léeg-léeg mu dugg nit par hasard. Lii hasard nag, tubaab nee na ça n'existe pas, waaye exemple la ñu la jox leen ko. Maanaam kiy dox yoonam, moo xam guddi la jóg, moo xam bëccëg la jóg, di dox ba mu yàgg rek mu am lu mu sentir, karaw ba dal di daw, yaram ba dal di rëg-rëgi, mu xam ne am na lu dugg ci man. Loolu mooy rab bi nga xam ne danga koo fekk ci àll bi rek mu dugg la. Yooyu yenn saay mu indil nit ay conséquences. Nit ki bu agsee ci këram, bopp bi di metti, yaram bi day metti, mën na koo daaneloo, mën na ko def loolu ne, mën na di yuuxu guddi, mën na du nelaw, yaram bi mën na di jam, lu ne mën na koo dal. Mu jàpp ne lii nag fara fa tabaarakallaahu, damaa romb rek mu dal ma. Léeg-léeg nag ñu jaawarte kook liggéey. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ bi mu ne la rab la, nga dem ci kale mu ne dañ laa liggéey. Yooyu yëpp lu mu ci mën a doon, yow mii fajkat bi, fexeel ba saafaaral nit ki jàngoroom. Moo tax ñun duñ ci sonn. Rab laak jinne laak dañ laa liggéey ak loolu yépp, fa tabaarakallaahu, nit ki mën na def yëfam te du àgg si ci loolu. Kon bu fekkee law yow loolu dal na la, nga am métit bu tar, la ngay njëkk a def mooy demal xooli benn borom xam-xam, wala boog nga ñëw ci Serigne Babacar borom xarwaak. En tout cas, koo xam ne am nga rab boo xam ne jaaxal na la, fu nekk nga dem fa, su yeboo jëlal sa numéro téléphone nga jokkoo ak Serigne Babacar. Ala kulli xaal dañ koy dindi. Rab mën da jaaxal àddina yi, ay caaxaan rekk la. Rab boo xam ne man dem naa fii, dem naa fu ne laa dem ak rab bi, déedéet. Day fekk li la dal du rab, ñu koy faj rab du wér. Sama tànk mooy metti, ñuy faj biir du metti, du wér. Loolu rek a fi nekk. Léeg-léeg nag nit oo ma ne ma dañ ma ne rab la, sama yoon nekkul ci liñ la wax. Man li ma considéré ak li may def mooy boo ñëwee ma xool ba xam lu la dal, ma xam ko. Waaye léeg-léeg nga ne nit ñëw ne la non, nee nañ ma lii, nee nañ ma lii, ki la ko wax mënul ci yow tus. Kon lu mu la wax waroo koo gëm. Benn bu fekkee seetkat la kese nag, lu mu la wax mën nga koo jàpp. Waaw. Donc rab bi daf lay dugg, ngay sa bopp di metti, du sedd, sa yaram di rëg-rëgi, foo toll yaa ngi tiit. Léeg-léeg mu nekk ci yow, ngay fa ngay gaaw a fàtte, luñ la wax nga mer. Ñii ñu ngi sëy, bu ñu gisee seen jëkkër dañ koy bëgg a rey. Ñii ñu ngi sëy, bu ñu gisee seen jabar dañ koy bëgg a rey. Ñii ay jigéen lañu, am nañu jëkkër, njaalo rek moo nekk ci seen bopp. Dañ leen di naan demal nga njaalo, demal nga njaalo. Waaw, seen kanam yi day xasan. Am na jigéen ñoo xam ne, Yàlla xam na ne am na jigéen ñoo xam ne seen kanam yi day xasan, maanaam seen lëf yi day xasan. Loolu noonu lañ ko mën a waxee pour nit ñi xam lu mu doon. Waaw, njàngale la, du vulgarité, mais njàngale la. Te loolu aussi du beneen matière bi ñu xam. Le sexe, boo ko waxee le sexe ci français mooy loolu. Te loolu kenn ñi mu ko wax ci écran. Waaye nag nañu jàpp ne léeg-léeg jigéen kanamam di xasan, mooy le sexe di xasan, di jam, mu ne ko demal nga dem njaalu, demal nga njaalu ci. Ala kulli xaal day dem njaalu. Moo tax léeg-léeg xale bu góor di dox ba ci yàgg ci mbedd mi, am benn jigéen bu ko interpellé te laaj ko ne ko dama soxla lii, fekk soxlawul dara, dafa bëgg ànd ak moom. Kooku day njaalo di dem rek. Am ñoo xam ne daf leen di dugg ñuy masturbé wu guddeeg bëccëg, dañuy masturbé wu ba jeex takk takk takk, dootuñu dese dara dara dara. Am na jigéen ñoo xam ne oo nañ ma fi, ñëw nañ fi, dañ daan masturbé wu, seen temps yépp ci loolu lañ koy def, seen temps yépp ci lañ koy def. Ñoo moo xam ñu nekk ci bureau ba, bu ñu weetee loolu la ñuy nekk, bu ñu duggee ci toilette bi loolu la ñuy nekk. Dañ cee dem ba déforme, ba bizarre. Boo leen gisee da ngay xam ne ñii dañoo bizarre. Loolu rab dina ko def. Moo tax damay faral di wax ne léeg-léeg nit di def melokaan yoo xam ne faw ngeen xool ba xam lan moo tax mu def ko. Nit bëgg da bon, kenn bëggut bon.
Même ci góor jigéen yi ñuy wax, yéene saay am na ci loo xam ne rab la, te dama leen di def yéen ñépp nag. Wax jii nag mën naa rëy, waaye boroom xel mën na koo dëgg. Mooy am na ñoo xam ne ñu ngi def yëfi góor jigéen, fekk rab moo leen ci dugal. Bëgg nañ koo bàyyi, mais mënuñ koo bàyyi parce que rab bi moo nekk ci ñoom. Ñooñu la ñu soxla pour defaral leen. Ñooñu dañ leen soxla pour defar seen avenir. Bokk naa ci sëriñ yi taxaw tey pour défendre loolu. Mooy jigéen ji, góor ñi ngay xam ne dañuy sëy ak seeni moroomu góor, ñu bàyyi ko. Képp koo xam ne yaa ngi koy def te mu nekk loo xam ne neexu la, boo ko defee ba noppi sa xol baa ngi tàng, xamal ne rab la, ñëwal ci man, incha Allah. Dinaa la taqaliko moom, di nga taqaliko moom, incha Allah. Kon am na ci ay jigéen ñoo xam ne tamit loolu la ñuy def seen moroomu jigéen, bëgguñu gis góor. Yooyu yépp na ngeen ko xam. Nit takk na soxnaam, nekk ak moom ci biir kër, nekk ak moom ci biir kaw lal, te bu paree dem defi leneen. Bu paree ci moom dem masturbation. Pare na ko ci jabaram, mais dem na masturbation. Jigéen pare na ci jëkkëram, dem masturbation. Lu ko waral lan la? Kon ay na problème. Loolu rab la, dañ koy saafara ci nit. Masturbation yu bari rab la, dañ koy saafara. Képp kuy masturbé wu, ñëwal ci kër gi, jëlal numéro téléphone bi nga woote, ñu jox la rendez-vous, saafara ko ci lu mu gën a gaawee balaa muy trop tard. Rien n'est trop tard dans la vie. Nit ki mën ngaa defar sa àdduna foo mën a nekk. Am na ci ay góor jigéen ñu siiw, ñooñu mën nañu defar seen carrière ba ñu dellusiwaat ci société bi. Loolu mooy dëgg. Mooy nit ki bu nekkee ci mbon, fexeel ba jàppale ko ci mbon googu, jëlee ko ca. Waaye doo ko gën a suruxal ci mbon, mu yaakaar ne moom pare na, àddunaam jeex na, mais danga koy sacrifier. Kon maa ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi sentir loo sa am, ñëwal fii. Képp koo xam ne tamit sa doom dafay daanu rab, moo xam muy daanu di yuuxu, moo xam muy toog benn place du wax ak nit ñi, fa tabaarakalla, foo mën a nekk, yaa nekk bitim réew, parce que bitim réew bari na ñoo xam ne daf leen di dal. Ñu bari dañ fay nekk, rab daal jàpp dugg leen, indil leen ay problème. Duñu mës a am doom. Léeg-léeg dañuy ëmb, ëmb ba du ëmb. Fa tabaarakalla, fu ne ñu dem fa, loolu dafay faral di leen dal. Bu ñu sëyee ak seen borom kër, lépp tuuru, rab dugg leen. Am na ñoo xam dañuy gis rab bi di sëy ak ñoom. Ngoo xam da ngay gent benn nit boo xam ne kilifa la ci réew mi wala sa kilifa la, nga gis ko ngeen di sëy, dawal nga jël sa dàll nga ñëw ci centre Xarwaar, ñëwal ci Sëriñ Babacar mu saafaral la ko. Nit ñi dañoo war a yeewu te xam nañ naka la ñuy saafara li nga xam ne mooy feebar. Nit nag, li nga mën wala boog li nga xam ne am nga yaakaar ne Yàlla rek kay faj, waaye di nga am jot bi pour def ko, seen sant Yàlla. Ñun dañuy jël suñu temps yépp def ko ci patient. Patient bu fi ñëw indi soxlaam, dinañ ci def suñu kemti lay kattan pour saafara la sa ñangaro. Xanaa kay mu nekk patient boo xam ne li maar day taali mooy ñi nga xam ne du ñu gërëm ñamu daaw, wala ñi nga xam ne peut-être dañuy intérêt rek la ñuy dox. Léeg-léeg nit ñëw, ma ne ko naxoo mag sa bopp ngay nax. Nit ki bu ñëwee pour faju, day faju, day wér. Bu ñëwee nag ngir trian wala leneen, day sonal boppam, waaye du am résultat. Parce que fii nga may fekk, bi ma ci nekkee yàgg na. Man bi ma nekkee xale bu ndaw, amaguma dara, dugaguma sax néegu góor, ci laa yore ay peetaaw di seet. Kon kooku yàgg na ci ay baatinam. Man damaa juddu ak sama baatin, pour bàyyi leen xel loolu. Léegi yenn saay nag nit ñi duñ ko xamee, dañuy jàpp ñi nga xam ne ñoo fi daqa wax, ñu taw jox leen bopp, ñu leen di nax. Ay tànk nag ak yooyu yëpp ay caaxaan la. Waaw, yooyu yëpp, mbokk yi, ay caaxaan la. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel. Loolu moo nekkoon partie première bi. Deuxième bi, ñu ngi ñëw ci dossier Adji Sarr. Ci la ñu ñëw tey ak li ci aju yépp. Mbokk yi, damaa commencé di déglu ay révélation. Partagé leen vidéo bi te ngeen abonné chaîne bi. Yeneen émission yi ñu ñëw moo gën a garaaw yi may wax nii. Dossier Adji Sarr bi mu déclenché woo en mars bii 2021, dafa démarré rek, Ousmane Sonko yuuxu, dëkk bi yépp fees, ku ci wax ñu dem taal sa kër. Ana ñi fi ne, ana ñi fi nekk tey di wax, fu ñu nekkoon? Mais c'est très dangereux. Tey jii bu dossier Adji Sarr amee problème ba taq suuf, damay wax ne ñi doon envahir plateau yi la ci njëlbeen ba, ñooñu la. Ñi nga xam ne dañoo ne ci gouvernement bi lañ bokk, wala bokk ci APR lañ bokk, wala ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, waaye ay alliés lañu, ay membre lañu, ñoo xam, waaye ñoom ñoo doon dugg ci plateau yi di wax. Ba tax tey ñu jàpp ne dossier bi dañ cee dugal seen loxo, ba ñu ne complot la.
Bu ñu déggee complot rek, loolu la, foofu la jóge. Waaye comme def nañu seen loolu ba noppi, fa tabaarakallaahu, gaa yi attaqué leen, ñu daw ñoom ñépp dugg seen ronu lal yi, kenn waxatul. Kan lañ doon gis fii, mbokk yi? Muy jàmbaar jooju nga xam ne mooy Françoise Hélène. Jàmbaar jooju nga xam ne tey bokk na ci jigéenu Ndeer ya, tey ci la bokk, ci ñoom Aline Sitoé Diatta la bokk. Nit ki loo ko bañ bañ bañ, loo ko contre contre, da ngay xam ne jàmbaar a ngi nii. Françoise jàmbaar la, moom rek lañ gisoon. Kan moo ko ñaareeloon fii? Muy Maître El Hadji Diouf, jàmbaar googu. Tey laa leen di wax, ku leen bañ tamit de leen bañ rek, waaye xam nañ ne ay jàmbaar ngeen. Bi affaire bi takkee, bi dëgëree ba ñëpp dawee, yéen a fi des. Bi journaliste yëpp dawee, journaliste yëpp bi ñu dawee, ñëpp daw, amul kenn ku ci des, kenn desul. Waaw, journaliste yëpp, amul kenn ku daw, amul kenn ku ci des, ñoom ñëpp a daw. Am na ku doon woote perturbé ma, voilà, donc dañuy dégager téléphone bi. Ñëpp daw, ñëpp dañu daw faq, ndax ñemewuñu. Xam nga bu doon guerre, fa tabaarakallaahu, da ngay daw. Mais ñooñu nga xam ne ñoom mooy Françoise Hélène, mooy ki nga xam ne Maître El Hadj Diouf, mooy Mati Trois Pommes ci journaliste yi nga xam ne bokk na ci ñi dawul. Moom laa gis ci ñi dawul. Bu dee am na ñeneen, ngeen wax ma ko, waaye kooku laa gis ku dawul toog ci position journaliste. Ñeneen ñëpp dañoo daw, ñi indi ay information, fausse information, ñoom ñëpp ñu daw, kenn ñemewul wax. Maa ngi dégg Farba Ngom di wax ba gars yi commencé waat di wax. Comme gis nga li Farba wax, li Farba wax di looy wax. Bi affaire bi di takk, foo nekkoon? Da nga duggoon ci sa lal, sa lonu lal, nga bëgg a yàqaat li fi nekk, nga bëgg a yàqaat lépp. Waay waay waay, te ngeen noppi. Bi jàmbaar yi gënee, gënu leen, da ngeen duggoon ci seen lalu lal. Kon nag bu ñu demee ba heure yii, fa tabarakalaa, noppi leen rek. Ñiy dox dossier bi, ñu ngi koy dox, jarul ngeen di melewu ci dossier bi. Toog leen seen ruq rek. Bi mu taree, da ngeen toog, kenn gisu leen. Moment yi da ngeen di toog. Dañu wax ne ñun soldaar, dañu wax ne bu dee jotee, ku deewul doo gor. Loolu la ñuy wax ñun. On nous tue mais on ne déshonore pas. Loolu mooy le vrai soldat. Tey laa leen di koy wax, ngeen dëgg. Les minables soldats qui sont là à nous emmerder, soi-disant des officiers qui nous emmerdent, qui ont quitté les rangs de la gendarmerie, c'est des minables. Donc faw nit ki jël responsabilité am, quelles que soient les circonstances de la situation, lépp lu mu mën a doon, jëlal sa responsabilité, parce que nit ki doo dee. Séeréer nee na o leng xon ke sa fo daaw xon diboor. Kenn du dee samedi, dee dimanche. Benn rek ngay dee, benn bés rek la. Dee bi benn dong la, muy yéex muy am, muy gaaw muy am. Mais na nga dee ci ngor, na nga dee ci ngor, na nga nekk martyr, na nga wax ba ñu rey la ci dëgg. Loolu mooy nit, vrai nit bu am deret. Kon ñi doon wax yépp, ji ci wax jamono yi, nañu fermé waat seen gën yi ñu toog ci. Ñi ci wax léegi nii nii, nañu noppi, nañu bàyyi dossier bi, nañ ci gën, nañu lance ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon. Ñoom Françoise ñu ngi ci, ñoom Maître El Hadji Diouf ñu ngi ci, nañu continuer. Ñooñu jàmbaar yooyu nañ continuer à ce que justice def liggéeyam ngir xale bii am indépendance, ngir xale bii mën a jóge ci lim nekk, ngir Ousmane Sonko bii ñu mu mën a nekk ku vierge, ñu war koo woolu jox ko réew mi, wala mu tilim ba faw ñu génnee ko ci langue politique bi, mu abal ñu. Mooy dëgg, faw nit ñi waxante dëgg. Aussi journaliste yi, bu Ousmane Sonko ñëwatee teg ay caméra am, ngeen jaagar jaagar yi seen caméra yi, lu tax doo leen ko poser question? Def leen di woo daal, wax a wax ba mu neex ko rek, mu quitté plateau bi dem yoonam. Ngeen dajale waa seen jaagar jaagar, seen micro, ngeen génn. Seen métier pour lan la woon? Pour lan la woon? Pour lan la? Conférence de presse rek, def sa conférence, gars yi ñëw, ngeen takk teg micro yi, mu pare dem yoonam, amul question, kenn du ko poser question, kenn ñëwul nga poser question. Koo xam ne opposant la, kenn du ko poser question. Bu nekkee président de la République, ku koy poser question? Ku ko poser question, mu tëj la ci kaso bi. Il faut ngeen yeewu, ngeen xam.
Il faut ngeen xam nit ki da nga koy jàng léegi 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 nga xamee ko. Mag ñi dañ naan jàng, boo nekkee xale bu ndaw di raam, ci la ñuy xam sa jikko, ci la ñuy jàngee sa jikko, xam kii bu magee lan lay doon. Tubaab sax da koy def, mais sénégalais yi ñu yeewul, yeewu leen, yeewu leen. Ablaye bi ñu ko posé fii question bi fii comme journaliste bi Ibra Kane posé, Mamadou Ibra Kane posé question ba, mais dafa jaaxle ne man mosuma gis chef de l'État bu ñu posé question bu mel noonu, waaye mooy je laisse passer, dafa ko bàyyi mu jàll. Loolu faw nit ñi bàyyee ko xel. Journaliste yi nekk leen ay journaliste. Fii am na fi ay journalistes yoo xam ne jaay nañ seen ngor bu yàgg, te wallaahi di ngeen ko rëccu. Am na ñoo xam ne enregistré nañu Adji Sarr, ñemewuñu koo teg, wallaahi ñemewuñu koo teg. Waaw, benn télévision laa gisoon tey muy Leeral TV, di fi def lu di fi liggéey bu jaar yoon boo xam ne leeral na askan bi yépp. Kooku mooy média, kooku mooy média. Waxuma ñeneen ñi du ñu ay média de, waaye kooku laa ciblé nu may. Mais am na ñoo xam ne du wutu seen tur, parce que ñoom yàq nañ seen crédibilité bu yàgg a yàgg a yàgg, njaay nañ seen ngor ñoom ñépp. Jërëjëf Ramatulaay Sarr bu Walfadjri, jërëjëf. Ñu ay journaliste lañu parce que dañu autonome. Journaliste kenn du ko manipuler, day toog wax. Jërëjëf Aïssatou Diop Fall. Dafa am ay journaliste yoo xam ne c'est des exemples. Lu mu tuuti tuuti, ñun def nañu média quand même. Lu mu tuuti tuuti, def nañu média, xam nañu liy xew ci média yi. Kon loolu nañ ko bàyyee xel bu baax a baax a baax. Jàmbaar yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dossier bi, bu mu taree, nañ leen bàyyi ñu continuer. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ciy dugg di génn ci mouvement président fi, di génn di wax, nañu tey seen làmmiñ, bu ñu yàq, bu ñu gën a yàq bokk, parce que yàq nañ dès le début. Boo déggee tey ñu naan non, c'est parce que complot la, parce que ñoom ñoo gënoon wax. Mais bu ñu noppi woon, mais diggante ñaari nit la. Loolu nañ ci bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu nañ ci bàyyee xel bu baax a baax a baax. Donc gis naa tey ñaari dossiers yu am, dossier fa Sitor Ndour ak bu Ousmane Sonko. Léegi bu Sitor Ndour moom, gars yi nee nañu moom taxal nañ ko, kenn waxu ca, kenn waxu ca. Waaw, bu ko defee ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, incha Allah, te di leen wax ngeen abonné chaîne bi te ngeen partage vidéo bi, incha Allahu taala. Seen mbokk, seen xarit, sëñ Babacar borom xarwaak moo doon ànd ak yéen, incha Allahu taala. In uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.